Asalaamaaleykum mbokk internet KS TV, ginnaaw bu ñu leen jaajëfalee, di leen dalalaat fii ci KS TV Sénégal, di amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen ci site bu mag di KS TV Sénégal. Te nag seen rubrique micro trottoir mi ngi ñëw nar a wax ci wàllu violence, mu doon mu mun a doon violence sexuelle, morale ou conjugale même, on peut dire. Ci loolu lañ nar a waxtaanee tey. Kon donc damay ànd ak sama caméraman DJ, ñu dox nànk gis nit yi, laaj leen lan ban ñàngat lañ am ci xeetu violence yi nga xamante ne ni koy nemmeeku fii ci réew Sénégal. Kon nag DJ, nañ dox nànk gis gars yi, laaj leen.
Maa lay ziar.
Tey lan nga gisee xeetu violence yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal, mu mun a doon violence verbale ba ci sexuelle, sexualité sax, lan nga ko gisee?
Ah, ñooñu amuñu, dañoo amul yitte rek moo tax ñuy def loolu. Waaw, loolu kese la.
Léegi des fois ñu gis, démb gis nañ benn information bu génn, benn jàngalekat bu tëddee benn élève bu am 12 ans. Loolu, en tant que grand frère, lan moo ci sa ñàng?
Kooku, ah, nañ ko tëj à vie kese, jàmm na ñooy.
Loolu daal nga gis.
Kese, waaw, man loolu laa ko gisee. Fii moom ku fi def lu bon ñu leen tëj kese, waaw, jeex na.
Kon baax na, ñu ngi lay jaajëfal. Yow lu ana loo si dolli?
Man li ma ciy dolli mooy lépp damaa gis ni parents yi la rek. Nañ delluwaat yaraat xale yi bu baax a baax a baax, surtout si diine nag. Nañ leen yar ci diine, parce que sa doom boo ko yaree ci diine day tax suñu borom da lay dimbali mu mën a tegu ci yoon bu baax quoi. Loolu laa ci gis man.
Comme ni nga ko waxee, parents yi, te ñu gis benn élève day jàngi sol lu sexy dem école, war a toog ci kanamu professeur am, est-ce que loolu nga gis ne parents yi ba tey tamit am nañ ci part de responsabilité?
Ba léegi parents yi la rek, parce que nee naa la ci parents yi la, parce que sa doom vraiment bu génnee di jàngi, yenn colin yi war nga ko di ko surveiller bu baax a baax a baax a baax a baax. Moom mooy tax professeur am boobu du ko xool ba xelam di dem ci moom ba mu mun koo def leneen lu ñaaw. Surtout nag uniforme yi, école yi bu ñu mënee jàppale xale yi jigéen ñi ak góor ñeeg ñëpp, ñu leen di créer ay uniforme, bu ko defee genre solin yu ñaaw yooyu du am. Parce que uniforme moom, wax dëgg neex Yàlla, xanaa doo ci amul lu sexy ba nga si mën a xool nit ba sa xel mu ngi see dem. Parce que léegi dëkk bi ñëpp a ñëpp a ñëpp a gëyee, moo tax xale yu jigéen ñi seen solu dafa doy waar, dañuy sol sol boo xam dañ lay romb, vraiment lu Yàlla xam doy na. Dëkk bi daal mi ngi noonu daal, parents yi daal nañ delluwaat yaraat, surtout si diine quoi, am na solo lool.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Delloo ziar soxna.
Ana lan ngay yokk sa xarit yi lu ñu wax?
Waaw, comme li ko sam waa ji waxee rek, Sénégal moom dañoo dem ba xàmmeetuñ ban dëkk lañ nekk, parce que jigéen ñi seen li ñuy solo, ni ñuy doxee, ni ñuy waxee, comportement yi daal pour man la ñu war a changer waat. Kenn ku nekk boo wéetee di nga xam yow li la war pour nga jëfee ko. Élèves yi, comme li sam waa ji wax, da ngay gis xale bu jigéen buy jàngi sol loo xamante ne nii dalay leer ne kii ba muy génn seen kër xëñ na bàyyiwu fa ay parents wala boog moom dafa yilif boppam, lu leen neex la ñuy def. Moom daal doy na waar.
Des fois bu ñu demee ba gis ñi nga xamante ne ñooy sëriñ daara yi, ñu baal ma ci kàddu gi, maa ngi jégalu bu baax a baax, di tuub, di tëddee ay xale yu ndaw yu am 5 ans, 6 ans, 7 ans, ñooñu en tant que sëriñ daara tey lan nga leen di wax?
Non, bon, xam nga fii dafa am loo xamante ne ni daf fi nekk, parce que dëkk bi toll nañ foo xamante ne ni tey jii lu ñëw ñu ne sëriñ daara wala, mais pour man éducation si biir kër yi la war a commencer. Kenn ku nekk, bépp parent bu nekk, nga toog xool sa doom bu jigéen ni muy comporté woo, nga waxtaan ak moom mu changé. Pour man loolu dong mooy solution, mais góor ñi defuñ dara.
Mais xale bu am 6 ans, 7 ans, kooku pratiquement xamul lu bëri.
Mais 6 ans, 7 ans, yow yaay wax 6 ans, 7 ans, mais yow 6 ans, 7 ans yi li ñu xam yow mii xamoo ko. Am na.
Yow rëy na.
Ah, xoolal li ma la wax rek. Tey jii kenn ku nekk, nee naa la misaal, jaratul kenn ku nekk di génn si biti di ko xool. Ku nekk boo wéetee sa kër di nga xool yow li fi am lan la. Yow tey jii yaa ngi si ñaataat? Am nga 22 ans par exemple. Yow xale bi am 12 ans, lim sañ yow sañoo ko, parce que yow xëy na say parents teg nañ la si condition yoo xamante ne ni yow xam nga lu baax, xam nga lu bon. Mais booy jigéen ñi léegi lépp lu ñuy def seen téléphone yi lañ koy def.
Série sénégalaise yi ñuy seetaan des fois, est-ce que tamit ñooñu amul?
Série sénégalais yi ak surtout YouTube ba yu ne booy léegi koo si xool sa téléphone da nga naan déedéet, day dem ba yow da ngay am sax da ngay am complexe sax yow pour sigi xool si mbedd mi. Xale yi ragalatuñ dara, amatuñ lenn loo xamante ne nii dañ koy sóoraale. Kon nañ defaraat toogaay yi, kenn ku nekk xool sa bopp rek. Buñ ko jàppee noonu rek, pour man benn problème du am. Te ñu bañ a jël lépp nag teg ko ci góor ñi. Man jigéen ñi laay blâmer foofu. Ñoom ñoo war a defaraat seen toogin, Defaraat seen doxalin, parce que ëllëg ñoom ñooy jur lu ne. Mais buñ demee ba ay yëfu caaxaan ñu dooleel ko, jigéen ñi di génn ci télé yi def lu leen neex.
Surtout réseaux sociaux.
Réseaux sociaux yi, bon, ak yenn ñi nga xamante ni ñoom lañ def ay royukaay, te ñooñ duñu ay royukaay. Ay jigéen ñiy feeñ ci télé yi, ay fecckat yeeg, bon, milieu bis noonu nan lañ ko tuddee sax, show business xawma show biz. Bon, éducation boobu noonu, loolu lañ war a génnee ci boppu xale yi, ñu wax leen lii réalité dëkk bi. Dëkk bi ñu bàyyi caaxaan yi. Képp ku nekk, lépp loo nekk nga xam ne lii moo ma ci tax a jóg, nga am ci fulla ak fayda, ñu bàyyi caaxaan yi. Surtout ma am na lenn lu may gis jamono ji muy daw ci dëkk bi, mooy affaire diine ji ñuy fowee.
Surtout ça.
Surtout ay diine yi ñuy fowee, ñii di jël kaamil yi di ci fowee, alxuraanu karim bi ni ci Yàlla ni mu màggee, Yàlla màggal ko. Maa ngi seetaan benn mbër bu daan jël loolu def ko loo xamante ne nii, bon, doo comprendre fan lañ nekk. Góor jigéen yi, Yàlla na ma Yàlla jégal sax si tudd gi ma ko tudd, mais dëkk bi daal war nañ toog xoolaat solution daal.
Macha Allah, kontaan nañ trop, kàddu yi rafet na.
Jërëjëf.
Yaa ngi dóor Baye Fall.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Baye Fall, ñoo ko déggandoo, gis nañ Sénégal violence ñu fiy gis mu bëri lool. Tey lan ngay boo amul lenn loo ciy wax, lan nga ñuy wax?
Waaw, man de, waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli seen dëkk bi, sant suñu ñaari waajur. Dëkk bi daal, yaa booy, man daal man damay toog ba mu yàgg, damay jég si yàgg, damay toog sax man di wéet di jooy. Barki Sëñ Fall.
Lu waral jooy yooyu tamit?
Billaay wallaay taalaay, non, damaa xamante ni rek parents yi dañuy seetaan ko. Waaw, war nañ xoolaat seen doom yi. Billaay wallaay taalaay, ñun ndeysaan, xool la ngay dox nii si mbedd bi, gis xale bu ndaw laa la wax, waxuma comme xale yi di fowi de, xale bu ndaw bu xamul dara, noonu leen koy bàyyi mu nekk si mbedd mi. Ana yaayam la ñuy laajte. Loolu fu ñu ko teg? Jigéen ñu bu fekkee mënatu ñëw sàmm seen doom yi, yar seen doom yi, nañ bañ a jurati doom te Yàlla tax. Billaay wallaay taalaay, non sax parce que xam nga rek góor ñi koo si gis mu ngi tal lu mu yóbbul ay kilifaam wala ay doomam wala jabarom. Kon ñoom jigéen ñi ñuy bàyyi kër ga war nañ sàmm xale yi quoi, xale yi ndaw yi man laa wax, waxuma sax ñi xam dara. Ñi xam dara moom ndeysaan, na ma Yàlla baal, mais dafa mel ni ñoom li ñu nekkee ñoo, ndax chaque jour ñuy gis nit, chaque jour ngay gis nit nekk ak moom nii, nga xëy suba ñu ne la kii dee na. Kon lu fi jar yenn yi, yaa booy, man loolu laa xamul lu fi jaree. Ñu dañoo fàtte Yàlla, Yàlla moo ñu saax, Yàlla moo ñu fi indi. Kon nit ñi war nañu xoolaat seen digganteeg Yàlla. Am na yu ma fiy dégg yu bëri yoo xam ne man bëgguma see sax jaar.
Comme lan jëm wax ci rek.
Sëñ Fallou, billaay wallaay taalaay, ay góor ak góor dem bay sëy, ay xale yi ndaw di jaay seen bopp nii si mbedd mi nga leen di gis nii. Ñun chaque jour fii ne ñu toog dañuy def nii, te ñoom nee nañ dañuy jàng, ay élèves lan. Ba pare ñoom dafa mel ni ñoom génnewuñ ci kër, dañuy sol loo xamante ni man la bàyyi sumu waay, yow doo sax soo xoolee benn yoon sax doo ñemee xoolaat. Barki Sëñ Fallou, ngay gis xale bu ndaw ñëw sol baa boo xam ne xoolal du sol xaw ma o la ñuy wax, xaw ma lu yem fii si sol xëcc ko ba mut. Man la bàyyi sumu waay, bu dee góor Yàlla dëgg nga, boo xoolee rek sax yow sax astafurlaa sax, man na ma Yàlla baal, mais tamit xam nga doo mën a wax lépp quoi, da ngay yéemu si Yàlla.
Da ngay xoolee daanu leen.
Yow xool nga yaakaar sax, yow xool ñu beneen monde la nekk. Barki Serigne Touba Mbacke, te loolu mun naa ñàkk de. Billaay wallaay taalaay, loolu mun naa ñàkk. Jigéen dafa war a suturaal boppam. Jigéen, non, jigéen xamul boppam yaa booy. Jigéen, Yàlla ku fonk jigéen la. Billaay wallaay taalaay, kon yaa booy war nañoo xam seen bopp quoi, xam ñoom ñooy ñan, xam nga, mais tamit.
Gisoo ni des fois tamit yar yi mooy xaw a des.
Waa, si yar yi la, si yar yi la yaa booy. Parents yi ñoo talatul yar seen doom yi. Te fi leen ñoom fi ñu war a yaru jee, ñoom fi ñu jàng, fi ñu war a jàng jee pour xam, pour yaru, ñoom foofu tam daa mel ni ñoom jàngaluñu leen quoi, ndax boobu ba léegi ay grève nga fi dégg yu kenn xamul. Xale nañ leen jàngal, def si ñoom xam-xam moo gën quoi.
Léegi jàng boobu, bu ñu demee ba gis sa maître buy jàngal élève am dem ba di ko tëddee, loolu doyul waar.
Waaw, xoolal loolu rek, xoolal loolu rek. Loolu tam ñun fu ñu jëmati yaa booy, ñun fu ñu jëm, ñun fan lañ jëm? Yow mi war a jox kii xam-xam, xamal ko moom li bon li am pour mu moytu ko, yow nga ñëw di ko def loolu noonu. Ñun ko ñun fa lañ jëm? Kon léegi ñun ñoom nañ téye seen doom yi seen kër, bañ leen sax jàngaloo, téye leen suba ba ngoon, jox leen ñu lekk, jox leen naan, ñoom jéem leen xamal leen àdduna moo gën. Ndax tamit fa xaw ma français, xaw ma lañ leen di jàngal français boobu noonu du leen jëriñ dara.
Nga wax loolu.
Dee boo demee duñ la laaj naan la ay xaw ma A wala waxal A, ay A B C, affaire yooyu noonu. Alxuraan lañ leen war a jàngal. Dugal nañ dugal xale yi si daara yi, ñu dem jàng ji alxuraan, ñu jéem a xam quoi, moo gën. Mais ni ñuy jàngee nii nii moom, non, ni ñuy jàngee nii tee na sama xel. Billaay wallaay taala, yaa booy, man damay tiit. Ñun fii nii ay xale yu ndaw yi ñu fi nekkaloon suñuy morom pap, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, ay Ay xale yu ndaw wur na Serigne Touba, ay jaas ñëpp gars yi fii lañ doon nekk ak ñun di leen ana ñu tey dem naan. Moo tax man képp waxuma ma def ni dara, mais man ku ma tooñoon laay wax, mais instant yi nii nii non damay xam, damaa xam, damaa xam, damaa xàmmee xam sam bopp, damay moytu bu baax. Te nag man ñun moom suñu kër Yàlla dañoo dimbali ko waa ñun suñu papa daf ñoo yar. Boo ñu gisee nag ñun moom, boo ñu gisee nga yaakaar ni ay defkat yu mag la wala billaay, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Bëri na yu bëri yoo xam ne suñu morom ñu ngi si nekk fii si mbedd mi di ko def, ñun doxuñu si, nekkuñu si.
Léegi des fois xale góor yi yéen ñi ñuy def di jël di tux, ñu baal ma ci kàddu, di tux wala ñuy naan affaire yoonu, est-ce que nekk tamit loolu dafa am?
Loolu laa lay wax nii, côté bépp la. Moom laa lay wax nii, ñii dañuy tux, ñii dañuy gens, ñii dañuy lok pion. Loo xalaat laa la waxante ne mu ngi fii si dëkk bi. Yaa booy, ñun mënuñoo wax lépp sax. Billaay, bu ma toogoon di la wax laax li am si dëkk bi fii nii, man du ma fi jógee. Mais Yàlla nañ Yàlla dolli suturaal. Waaw, xama rek Yàlla na Yàlla, waaw, Yàlla rek moo mën a dimbali jàmm, mais Yàlla na Yàlla changé suñu xel, xama bañ jéem a def nii tegu si siraatal mustaqim, barki sëñ Fallou. Mais yaa booy, yéeme na de dëkk bi, yéeme na, foo ko natta laa la wax weesu na ko, barki sëñ Fallou. Mais Yàlla na Yàlla, waaw, Yàlla na Yàlla sàmm jaam yi rek, xam nga delloo si xel yi bañ jéem a, waaw, bokk si xeetu Seydou Mohamed bi ñu yaakaar ñun ñëpp. Waaw, Yàlla def ñu nii, ñu ñëpp def ñu. Mais yaa booy, yéeme bi foo ko natt weesu na ko. Fii nii rek boo fi toogoon si kanam tuuti rek am ñoo xam ne bu la fi rombee yow da ngay dar sa loxo sa gémmiñ ñi ne déedéet, lii du dëgg. Fii lañ def jaayukaay bi fii suñu alignement bi, te ñun xooluñu leen, ñun dañoo am ay soxna bàyyi leen kër ga, ñun luñ ut yóbbul leen lañu leen bëgg, mais pas ay jigéen. Ñun loolu gondiwuñu, ñun am nañ soxna mu ngi suñu kër ñu bàyyi.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Boo naa bëgg ko léegi, boo amoon message booy wax sa rakk yi, lan nga leen di wax?
Man samay rakk?
Rakk yu jigéen, maanaam xale yu jigéen.
Waaw, ma leen xamal rek ne leen góor ñi, ah, ñu si bëri am na nag ñoo xam ne gëm nañ seen bopp, mais ñu si bëri kuñ nax rek la ñuy wër. Góor ñi ñu si bëri kuñ nax fowee rek la ñuy wër, te buñ la fowee après suba fii leen lay bàyyi, lañ lay romb. Buñ la fowee sax ba doyal ci yow, ñu gis seen benn xarit dem si moom ne la kay gëmul dara, lii la gëm ak lii, kooku tam noonu la lay def ba nga dem ba màgget yàqu. Mën nga see sax feebar dee, na ma Yàlla baal, mën nga see sax feebar dee fowee ñu lay fowee. Comme ñoom nan xam seen bopp quoi, xam ñoom ban fi leen Yàlla teg. Jigéen yaa booy, non xamuñ seen bopp.
Yàlla moo ko suturaal sa
Fi ko Yàlla suturaal, su ko xamoon, billaay xoola du sol sax, xoola du xoola du génnee sax ay meesom sax, waxuma la bay génnee ay cëram. Jigéen karawam sax waru kaa feeñal, billaay wallaay taalaay. Mais Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dolli suturaal rek, Yàlla defal ñu jàmm, defal leen jàmm tamit. Xam nga ngeen tamit jéem a tamit dékk micro bi nii parents yi tamit quoi, ndax parents yi tamit lu si njaag ñoom ñooy njaag. Ndax yow sa doom xëy rek yor benn téléphone boo xam ne yow bi nga juddoo ba toll ni nga toll, yow liggéey nga fu nekk mosoo kaa yor, mu ñëw yor téléphone bi mel noonu, doo ko def foo jëlee téléphone bi, doo ko yéen, doo ko def dër, noonu nga koy bàyyi bu tëddee tëdd ak téléphone am, doo xam lu muy def si téléphone bi si guddi gi, te bu xëyee jàngale lay tàggoo. Billaay, Yàlla nañu Yàlla dolli suturaal rek.
Amiin, amiin, amiin. Macha Allah, am na solo. Lii lañ ñëwoon tey waxtaan yi fii nga xamante ni mooy jaaykatu café bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax yéen internet yi KS TV Sénégal. Di dénkaat sama moromu jigéen ñi, sama sœur yi, di leen wax ne jigéen dafa war a xam boppam, am valeur ci boppam, parce que ñun Yàlla mu ñu njëkk a sagal, teral ñu. Kon donc te parents yi tamit dañ leen di lancé waat message bu baax a baax, ñuy gën a veiller ci éducation xale yi, surtout jigéen ñi. Li ñuy sol des fois ñu koy seetlu bu baax a baax, parce que jigéen yaay doonu yaay ëllëg, te kenn xamul ëllëg doomu lan ngay am. Kon donc dañuy gën a ñaaxaat suñu bopp ci solin, ci lépp, ci waxin ba ci waxin, ndaxte ñun jigéen Yàlla moo ñu sagal. Comme ni ñu ko kii waxee rek laa koy waxaatee, nañu gën a gëm suñu bopp, xam suñu bopp, xam suñu valeur, surtout ça, parce que jigéen amul lu dul valeur am, jigéen amul lu dul personnalité am ak dignité am. Kon nag mbokki internet KS TV, lépp lu fi dëng rek ñu ngi jéggalu tey tuub, leen jox ndax daje beneen yoon incha Allah ci beneen thème ci micro trottoir avec seen doom, seen xarit Fatou Kiné. Du ma pare mukk te remercier ma sama cameraman DJ l'infatigable. Sedd na trop, mais gis nga toujours rek mu may accompagner. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Conseil yi maa ngi koy jot, yéen ñëpp maa ngi leen di remercier. Waa KS TV aw ma seen fay, tonton Chérif, Khadija, tonton Wan Fallou, su ma liiree damay jëm sama tata dëgër musóor. Maa ngi leen di jaajëfal, leen jox rendez-vous très prochainement incha Allah. Di leen wax ne ñun jigéen ñi nañ gën a takku ba mu dëgër, xam ñun ñooy kan, xam lan lañ bëgg ëllëg, ñu ci ñafe di ci xare, parce que kat dignité ak personnalité kenn du la ko may, yow yaa koy amal sa bopp. Kon nag ba beneen yoon incha Allah.